Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñoomati mbégte contentement bu baax a baax, ñu ngi amati mbégte bu baax nag ñëwaat tey ci géej waaye ñëwaat ci banlieue bi tamit encore une fois, jël si fi nag tey kenn ko xamante ne tey di Aïda bu Serigne Babacar Sy, di wax ne lépp luñ ñaan ci burdu bi Yàlla ko Yàlla suñu borom def, defal ñu jàmm ak salaam, defal ñu tawfiix bu wér a wér. Tey ñu ñëw seet si nga xam ne mooy Aïda, fas yéene waxtaan moom tey tuuti ci li nga xam ne mooy ci actualité réew mi. Xam nga fas yéene waxtaan moom tuuti Aïda bu Seydi Aminatu. Aïda, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waa Abu, maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di la ndokkeel, di la balu àq, di la bal àq, di la ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yow bu baax a baax, incha allah.
Dëgg ku ne Aïda Ba ah wax tamit maanaam qualité yi ne ci moom, ci li nga xamante ne mooy ci caractère bi et cetera, ak ci mbaax bi nekk ci moom tamit, wax dëgg Yàlla, ak bëgg bi mu bëgg tamit Khalifa Malick, ah taalibe Seydi Aboubacar bu baax la. Mais Aïda Ba, damay ñëw ak yow tuuti ci li nga xamante ne tey mooy mbokk moo xamante tey képp ku ne Aziz Dabala, ah xam ne tey deseem mu am nu mu def doomu aadama yi ci réew mi ba léegi ñu ngi koy jooyte noppeeguñu. Mais muy tamit sa Aïda Ba Aziz Ba, Yàlla suñu borom boole ngeen bokk menam sant. Tey desu Aziz Dabala, Aïda.
Ah Abu, foofu moom dama ne Sénégal ñëpp ñoo ñàkk.
Dëgg la,
Man bi ma yeewoo dama toog di ndékki, fekk dafa ma fekk ma feebar. Sama doom bi ñëw ni ma yaay am na lu xew de, ma ne ko jàmm, ne ko yow moom doo ñëw mu ko wax jàmm lu xew. Aziz Dabala lañ ne moo dee rek, ma yuuxu de jug de teelu jël sama téléphone daal di xool dugg ci TikTok bi ma gis ko, ma ne non, est-ce que dëgg la? Man loolu laa njëkk a wax, est-ce que réellement lii dëgg la?
dëgg la,
May topp di topp ci internet bi di gis ba ma am lu leer que ne lii lu am la. Waaw, foofu moom mënuma téye sama bopp.
dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla damaa jooy, damaa jooy métit, damaa jooy ci mbokkam yi naka lañ koy déggee, jooy ci sénégalais yi nga xam ne dañ ko bëggoon depuis mu nekk série di kon di jouer, ñu ñëwaat ci bala may sa sañse, mu ñëwaat aussi ñu gis ko muy fecc lu doy waar, nit ñëpp apprécier ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais li ma gën a metti du dee bi,
Du dee bi, ok,
déedéet, ku romb sa bis sa deewin ñaaw.
dëgg la,
Dee bi mettiwu ma, ndax bu deeweewul woon nii amaana dina deewee neneen.
dëgg la.
Mais li ma mënul concevoir man, te ba tey dama koy wax, naka la nit ñi ko rey ñi, le fait mu jàkkaarloog ñoom,
Dëgg la, ñu tiim ko di ko rey quoi.
non muy xam ne ñii samay nit lañ,
Waaw,
maanaam déception boobu noonu avant moom muy dee, déception boobu ab dama ko natt naa ko boor bu nekk, mais mënuma ko concevoir, mënuma ko nangu.
dëgg la.
Ndax man damay sentir man Aïda Ba su ma nit waree mën naa ko feebar ba samp butéel, man su ma nit trahiré dama koy feebar ba samp butéel.
Ndeysaan,
Kon Aziz trahison boobu mu dund avant muy wàcc liggéey, nan la ko dundee métit boobu,
dëgg la.
loolu moo ma jooyloo.
Mu leer ko ne xam ne ñii ñi muy ñi koy nar a jëf-jëf tey jii ak ñi muy jëflante nii ñu mu xam lañu.
Waaw, loolu laa lay wax nii tey bu doon inconnu bu ñëw la xamu ko, mais ki nga nekk di nekkal di toogandoo ak moom di waxtaan ak moom, même bu fekkee mosula nekk ay copain sax, mais le fait que ngeen sekk jàmm di jàmm sante, tey ñuy ñëw ba la décevoir lu toll noonu pour jël sa bakkan, métit boobu balaa Aziz di wàcc liggéey, Aziz lan la dund,
Ok, dëgg la, dëgg la, dëgg la, yéeme na.
lan la Aziz dund balaa muy wàcc liggéey, loolu moo ma gën a frappé. Amaana bu deeweewuloon nii neneen lay deewee, ndax dee moom alaa kulli haal day ñëw, du dëgg.
Dëgg la, ñu juróom bu
Mais def nañ lu ñaaw, def nañ lu salte, def nañ lu tilim, def nañ loo xamante ni sénégalais yi xamuñu ko.
dëgg la.
Man d'accord naa nga joteeg nit, xam nga ñu ne saytaane moo ñëw ngeen xeex par accident loolu am, mais li nga programmé metti na,
Torop metti na de, nga xam ne wér la.
metti na trop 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 trop. Man moom fan yii dama ne woon damay dof, wallahi lazim dama ne woon man. Ba pare li gën a yéeme, kenn ñemeetul toog man ak gaynde gi ma doon, su ma tëddee sama néeg lu yëngu ma jóg, bu jinax rombee sax ma jóg. Boobu fii di dem nañ, nit ñi jaxasoo nañ.
Dëgg la, dëgg la,
Li ci des nag li am am na ba pare, yoon def na liggéeyam ni mu waree.
dëgg la.
Ñu wax la sëñ Cheikh waxoon rek, almaxtum Yàlla nañ ko Yàlla fayal si Malick.
Ndeysaan, amiin waay, amiin waay.
Sëñ Cheikh ne woon na jot nañu sang réew mi, kilifa diine yi buñ ñu mënee dimbali, ah ñu dimbali ñu rek, waaw ñu sangal ñu réew mi, ndax loo gis lu ne rek am na lu tax.
Waaw, ñu sangal ñu réew mi. Dëgg la,
Temps yi dee yi bari na.
Trop.
Jóge ci Aziz dem Touba, jóge Touba dem Yëmbal, jóge Yëmbal ñëwaat ki ñuy tiire fi sunu ginnaaw.
Waaw. Yëmbal. Dëgg la.
Bal Yàlla moo weddi, mais bu Yàlla ne woon bakkanam fa lay des.
Dafay des.
Tey dañuy compter waat beneen néew bu tëdd.
Dëgg la.
Te xale bi sànni Barñi.
Waaw.
Dee yi bari na trop Abu, trop trop trop.
Trop ah.
Ku jur doom rek sa fit baa ngi telli telli, benn fit toogatul, kenn nelawatul lu doy.
Dëgg la. Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla metti na. De passage may jaale waale sama trondoo bi Aïda Ba bu Aziz Dabala rakkam bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moom it jooyloo na ma jooy yu baree baree bari, ndax damay gis en tant que frère ak sœur ni ñu mel ñoom ñaar, ñu nekk ñaar ñu jege.
Oh. Waaw. Ndeysaan.
Ñu nekk ñaar ñu jege. Boo déggee Aïda Ba ni muy waxee rek ngay xam kii li muy wax fu sori la ci moom.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la, waaw, am na lu yéeme.
Lu yéeme.
Dëgg la, fan la.
Bi ma gën a jooyloo rek ci moom bi mu naan Aziz buñ ko doon jam bu ma xalaatee du dem.
Ah. Dëgg la.
Wallaahi ma nit loolu laa wax. Su xalaatoon askan wi bëgg giñ ko bëgg, wallaahi du dem.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye nag sant Yàlla. Sant Yàlla mooy xajoon na fi, mais nii la ko Yàlla bëggee.
Waaw. Ni ko Yàlla bëggee. Dëgg la.
Tey jii nañu rafet njortu rek ci moom.
Ci moom surtout.
Ñun seetaan nañ lépp, gis nañ lépp.
Dëgg la.
Mbooloo bi ko dar da ciy joué, ku nekk ñaan nga Yàlla am loolu.
Waaw. Ku ne ñaa ngi Yàlla mbooloo topp la de. Dëgg la.
Te it bi ko Yàlla nattoo loolu dal ko, ay mbokkam ñëw nañ jël ko def ci moom lu ko war.
Dëgg la.
Kon dañuy santaat foofu, ndax amaana bu desoon ci ndox kenn gisu ko, bu lakkoon ba jeex kenn gisu ko, kan moo koy sang, kan moo koy jullee, ñaan yim soxla ku koy jox.
Dëgg la. Dëgg la. Kenn.
Donc sant Yàlla,
Dëgg la.
sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ñaanal yaayam, ñaanal Yàlla yaayam, Yàlla may ko xolu muñ.
Amiin waay.
Doom dafa sax ci xol.
Dëgg la.
Abu yow góor nga, mais doom dafa sax ci xol.
Dëgg la. Dafa yéem.
Kenn xamul diggante ndey ak doom lan moo leen liyee.
Dëgg la.
Le fait sa doom feebar ngay jóg di daw fu ne nga dugg fa, métit boobu yaay di ko dund, di ñaan Yàlla, Yàlla teg maa teggil feebar bi, teg ma ko.
Dëgg la.
Léegi nag nga tiimaat sa doom, ñun la kay xool sa doom, rey nañ ko ci anim bu ñaaw, anim bu salte, reyin bu tilim, reyin bu jeexal xol.
Dëgg la. Rey nañ ko. Waaw. Metti na de.
Wallahi azim, barke Cheikhou Tidiane, man damay toog di imaginer naan nit même bu dul cadre dee man dama naan nit en tant que man Aïda Ba, man nan la doomu aadama di xoolee lu tolloog ci xolam, lu tolloog tarfatar ay ni ci lu soxor di dugg ci biir xolam bay mën a def lu ñaaw.
Ay ni.
Doomu aadama foo mën a nekk war ngay laabal sa xol,
Dëgg la. Wér na.
war ngay rafetal sa nekkin ci côté yépp.
Surtout.
Tey li nga xam ne boo ko defee doo ànd ak sa conscience tranquille, jarul def lu waay ne bay bañ dee fekk la ca, bu ko def.
Dëgg la de. Kenn bëggul dee ci lu bon de.
Dee rek kay dëgg, dee rek kay dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Ñi demoon ba tey kenn ñëwagul.
Kenn ñëw te kenn musul jël si ne foofu neex na.
Li may wax naan bu ma Yàlla ne woon loo gën a bëgg, ma ne ko dama jàkkaarloog Serigne Babacar Sy jaxran, fekkeewu ma jamono, waaye lu ma mën a am sama àdduna moom ma ko gënal.
Laa ilaaha moo la ko gën.
Kon nga xam ne dee mooy dëgg, tey mënuma koo gis ndax loolu.
Dee moom dëgg la.
Donc sant Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la. Aziz, li may waxee tout le temps, xalam de mën a bay neex buum nga dog, parce que nee nañ ne li may wax gars yi tout le temps, néew ñu Aziz kese lañu roy, mais dañu war ay famille ci taxaw bi mu doon taxaw yaayam. Boo xoolee message xaalis bi mujjee yónnee rakkam bi, joxal li sama yaay, lii ngeen xool na ko gérer déjà. Mais jëmm jooju léegi ñoom balaa ñoo gën a yëg Aziz, xew-xew am fi leen doon Aziz féete, kan ma leen fay féete ci?
Yàlla suñ borom lu mu def daa gën.
Dëgg la.
Tey waale mii biñ koy rey fekk ñu ne yaay ma papaam gaañu, ñu boole ko ci affaire bi te xamul dara, yëgul tinul, fekkeewul.
Dëgg la.
Mais foofu tamit ba tey Yàlla mooy ñëwaat de, mbiru Yàlla rek laa koy teg.
Waaw, mbiru Yàlla ba léegi.
Moom ci Yàlla rek, cadre Yàlla laa koy teg, parce que bëgg naa Aziz ba bokk ak moom bis.
Ndeysaan.
Lii la Yàlla na moon seen diggante.
Waaw. Dëgg la de.
Seen amour bi dafa sincère.
Waaw, moo tax nit koy àndal àndal moom te Yàlla tax.
Merci beaucoup. Loolu moo feeñ fii.
Dëgg la.
Bëggante nañ ba Yàlla dogal tey ñu bokk benn bis. Amaana jour boobu di am mënoon na jël dëgg paas dem feneen, buñ ko woowee duñ ko jot, mais dañ ko ootal ba mu ñëw.
Waaw. Waaw.
Lii am Yàlla boole na leen benn bis, mënu woon rëcc.
Dëgg la.
Ma koy jaale waale ay mbokkam, sama mbokk pël yi ñoom ñëpp maa ngi leen di masawu, ndax ku ne mettiwul rek daf la dalul, metti na ba fi metti di yam.
Dëgg la. Dala darul. Dëgg.
Waaye ñu delloo si xel yi rek di wax ne Yàlla daal lu mu dogal ci jaam kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Yow mi toog leer la woon ndax di nga dund bay toog ak man, te it wax bu yegg sunu borom rek la neex.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu la.
Dëgg la. Jamono ji slogan yu bees yu xale yi génnee, Xaw ma yenn artistes yi, musiciens yi di ko mel ni lu koy promouvoir. Sénégalais yi bari jamono ji dañoo gis xale jigéen yëpp jamono ji ay gulu gulu, takk sa vodi, takk sa sim. Xam nga xale boo gis mu ngi wengalu Aïda Ba, ñëpp a ngi ànd taxali ko seeni sago. Xam ñu dañuy consommer drogue, dañuy alcoolisé, comprendre ñu Sénégal qu'est-ce qui se passe, lu xew ci réew mi lan la.
Foofu moom manque d'éducation laa gis, ndax éducation de base bu jógee ci doomu aadama bi, nit ki dara desatul ci moom, muy magum jëmm bi, muy gone gi, muy xale bi. Tey jii boo tegoon 10 xale disquette wala ay xale yu góor, comme li ngay wax ni ñii bu ñu dee def lii, am na ci ñaar ñoo xam ne duñ ko def.
Dëgg la,
Boo leen nattee ba ci biir, éducation yi ñoo bokkul.
dëgg la,
Man gëw ma ne milieu bii laa bokk rek damay def nangam, man gëw ma loolu. Nit da nga war a xam fi nga bokk, xam ci li nga doon. Même su fekkee da nga am àndandoo yu bon, mais xoolal sa yaay. Chaque jour nañuy bàyyi xel yaay yi.
dëgg la, surtout loolu ah.
Nit ku nekk war nga boo xëyee bàyyi xel sa yaay, sa yaay lan la daj, sa yaay lan la bëgg, sa yaay lan la bañ, nga ne ci.
Yaay bëri, yaay bëri.
Li may wax sama doom yi rek, bu leen nangu ma ëpp leen fulla. Ëpp fulla bi mooy dam leen tere lii, am leen fulla ju toll ne bu ma leen ci fekk.
Dëgg la,
Foofu la ñuy jaayantee fulla bi. Sama yaay bu gul lii du ma ëpp fulla mu ko mbugg ko, dinaa am jom ju toll ne du ma def la mu bañ.
dëgg la.
Mais xale yi nañu dellu si waat. Jaar jaar la nag, le temps passe te dafa gaaw.
Waaye jaar jaaru àdduna. Dëgg la,
Xam nga loo tollu def ko, loo weesu ba ko, mais fexeel ba def loo xam ne bu subaa kenn doone ma nga ne.
dëgg la, surtout loolu.
Nit ku nekk war nga bàyyi xel loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ci li nga wax léegi léegi, parce que dama ne xale yi jigéenu ëllëg yi ñoom ñooy doon yaayu ëllëg, ñooy am yi njaboot. Mais jamono ji réew mi maanaam jaxasoo na jaxasoo ko xam ne kenn xamatul mbir mi fa mu féetee jamono ji. Mais xale bu jigéen bi consommé li nga xamante ne mooy ñu koy taxaw so xale bi nga xam ne day volé, surtout jigéen ñi. Dañoo wax ne ay jamono góor ñoo gën a utiliser li nga xam ne mooy ci côté alcoolisé et cetera ak yeneen ak yeneen yeneen produits yoo xamante ne tey, mais xale jigéen ñëpp ay volé lan la.
Bon, man nag Abu, su ma waxee man xaw ma volé, mënuma la wax ne volé nii la mel, barke Cheikh Tidiane.
Ko suuf. Dëgg la,
Mais comme TikTok bi damay gis nit ñi, mënu ma la wax sax man mës naa gis ko volé, mais comme bu ñuy fecc seen façon fecc naan nii laa naa la, man daf may def kaa, man moom daf may def problème.
ay
Man dama naan lii mooy lan. Xam naa nag peut-être li fecc nekkul samay mbir wala affaire yooyu xëy na moo tax duma ko xam, mais wax dëgg Yàlla man xaw ma loolu moom.
waaw, dëgg la,
Mais nag xam naa ne moom actualité bi foo dugg loolu la ñuy wax. Barki de maa ngi déglu benn sunu papa laa ko mën a wala sunu tonton di dugg ci cadre bu mel noonu naan xaw ma affaire gulu gulu, xaw ma gajaga.
dëgg la, wala gajaga.
Dama mujjee télécharger vidéo bi di ko dégluwaat attentivement, ma xam ne li muy wax nii bu fekkente ni loolu moo xew ci réew mi, non ñun yàqu nañ wala boog yàqule nañu.
Dëgg la, yàqule nañu.
Waaw, yàqule nañu, ndax kenn ku nekk rek yaa ngi seet, même bu dul doom bi nga jur, sa doomu frère lay doon wala sa doomu sœur.
Dëgg la, dëgg la, waaye surtout yëngatuwaat ci xale yi.
Na parents yi jógaat, na parents yi yëngatuwaat, wonewaat seen doole ci xale yi, wonewaat seen xel ak seen xam-xam ci gone yi.
Dëgg la. Ay ba réew mi xale yëpp a ngi wengal koo ci joxoñ ko.
Doy na waar, koo ci gis muy pantalu ba nga yaakaar ne day daanu, mu ne waat cocc jóg taxaw.
Waaw, moo ma jaaxal.
Doy na waar, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Koo ci gis mu ngay ub, mu nga jàpp pli vert dugal sa saak, mu nga téye pli vert, ndax lan? Buñ jëlee li ñuy jël pli vert la ñuy sol. Tàngaay bii gis xale bés muy bokk ci biir pli vert, ñu ngi mel ne ko nekk si dëkkum nees.
Sant Yàlla rek, li ma waxoon rek laay waxaat, na parents yi bàyyi xel seen doom yi. Boo toogee sa doom ñëw mel melokaan boo xamul, bul tayal.
Dëgg la, dëgg la,
Jaboot du tayal, jaboot du tànqamlu. Ndax tey jii li may wax parents toujours rek, man parents yi lay condamné, parce que dëgg la nag di nga jur sa doom nga yar ko fi nga ko war a yaree, mu génn mbedd bi yàq ko, mais ba tey wasul bët bu rusul toj.
dëgg la de,
Doom am na nooy waxee moom da lay rus, bu yàggee day rus.
waaw,
Sa doom bu ñëwee mel benn melokaan, jëlal sa temps, bañ a tayal, bañ a tànqamlu.
defar.
Jaboot du tànqamlu.
Déedéet.
Xëcc ko fu kenn nekkul ni ko lan mooy problème bi, mais bañ a nekk xët-xët, bañ a nekk doole, bañ a nekk naka sudul noonu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ah, xoolal fi nga bokk, xoolal ñi ma bokkal, nangam nangam, man de famille bii laa bokk. Bu ma sañoon même buñ ma gënee bëgguma ñu gën leen.
dëgg la,
Le fait ngay def loolu ci bopp xale, xale bi day bëgg a nekk nit ku am jom.
dëgg la. Ba leex gaay yi dañuy yax bu rëy ci deret la.
Voilà, te yaay yi dañuy sonn, ndax tey jii su doom bonee rek ñu naan a ndayam, su baaxee ñëpp bëgg ko bokk ak yow, mais su bonee ñëpp jàllax la doom ci.
Dëgg la, surtout. Waaw,
Doomu diw la, doomu diw la, doomu diw la. Moo tax toujours yaay yi nañu xar seen tànk tubéy, bay seen waar ci xale yi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Aïda, waxtaan wi neex na loolu te mais ku ne Aïda ba wax ne Aïda bu Sëriñ Babacar Sy, sa diggante Sëriñ Babacar Sy lan la?
Si Abu, sama diggante ak Sëriñ Babacar Sy, sama waa ji, sama léppi àdduna.
Dëgg la,
Sama diggante ak Serigne Babacar Sy mënuma ko nettali. Déedéet, ndax man yaruma ci taalibe Cheikh yi. Man ki ma yar xaadir la.
Ndeysaan.
Waaye bi ma gimmee rek damaa gimme ci Serigne Babacar Sy. Bëgg ko ba léeg-léeg sama sant bi sax daf may réer. Léeg-léeg nit ne ma noo sant, ma ne ko yemal ci Aïda bu Serigne Babacar. Serigne Babacar defal ma loo xamante ni si nii ba may sàngoo suuf duma ko fàtte. Teral ma, tere maa yalwaani itam. Su ma dee teg sama tànk, ñëpp foog ne maa ngi lu dul jeex.
Dëgg la.
May sant ki ma yar ci doylu gi ma yar, ma doylu loolu. Li may wax rek, ki yorul ne gàññi, ki doyloo ko sonal.
Dëgg la.
Waaye Serigne Babacar Sy dafa nekk ci man koo xam ne wallahi azim mënuma ko nettali. Su ma nekkee di wax fi émission bi dina yàqu te li ñuy wax du yegg. Waaye bu ma la mën a nettali benn anecdote rek, lu weesu daaw jéeg, dama entré sama doom bu ndaw bi fan. Fekk avant may entré, xale bi sonn naa ak moom, fu ne dem naa, xale bi paralysé, daan dox ba yàgg mënatul dox, mu dem ba yàgg mënatul toog.
Dëgg la.
Entré fan yàgg fa, sonn fa loolu it. Waaye bu la Yàlla dimbalee nga am ay mbokk yu gën, mbokk yu baax, doo jooy dara.
Déedéet.
May gërëm sama benn rakku yaay bu ñuy wax Gay Mbay, yal na Yàlla lafal ko cat. Sama guddi yu metti yooyu noo gay féete na ma foo xamante ni mënuma ko nettali nit. Mu nekk sama rakku yaay, nekk sama xarit, nekk sama féete. Bi ma entré hôpital ba sonn, ànd ak métit, man tamit ndeysaan mu metti lool, fu ne ñu dugg fa. Tey bu subaa ñu yóbbu ma Fann ok, bu subaa ñu yóbbu ma astafurla clinique du Cap ak seen ambulance yi, bu subaa ñu yóbbu ma principal. Noonu laa doon jaabante ñetti hôpital yi. Yàlla dogal ñu génn, bi ñu nee suba la tabaski la tombeeloon, ñu ne ma léegi demal nga julli ci, le temps nga reposé wu, comme da nga sonn, da nga bàyyi ay xale yu ndaw yeneen. Ci laa ñibbis. Bi ma ñibbisee nag, ma jël photo sëñ Babacar bi di jooy, ñaan ci sama soxla ba jooy rek, teg photo bi. Xale bi di watatu di raam, mais raamul ak ay tànkam, da doon puus ba yem ci photo bi rek ne ko: "Maam, damaa bëgg a dox."
La ilaha illallah.
Barke alquraanu karim.
Lu yéeme ndeysaan. Ah, Aïda bu yàq émission bi waaye.
Wallahi azim.
Dëgg la.
Mu ne ko: "Maam, dama bëgg a dox."
Ndeysaan.
Xale bi daal di toog, ma jëlaat photo bi ne ko: "Sëñ Babacar Sy, dootuma jooy. Bis naka tey dootuma jooy.
Ndeysaan.
Sama doom ji, lu ma ci Yàlla jox rek dinaa ko jël."
Dëgg la.
Noonu may sang sama doom di teg, su ma xëyee def samay sallallahu ala Muhammad, toog sama doom, dematuma woon fenn nag.
Yaa ngi jooyloo xale yi.
Billaahi, ba Yàlla dogal presque ay weer, fu nekk yóbbu nañ ma, fu ne dem naa fa. Waaye le fait mu jël photo ba wax loolu, ma ne: "Sëñ Babacar, man dootuma jooy de.
Dëgg la.
Sama doom ji su ko Yàlla jëloon tey sax garaawul, waaye bàyyi naa lépp sa loxo si Malick."
Dëgg la. Ndeysaan.
Aw damay toog quelque temps rek, ma gis xale bi di commencé di raam comme xale buy raamaat,
Oh.
muy jóg di jàppandu, di dox, di toog. Dama dem ba nit ne salaamaaleykum sama kër, man damay génn ci biti taseeg yow, parce que du ma bëgg nit gis ko,
Ndeysaan.
ndax ni ma tiitee woon ci temps ci santé xale bi. Ci noonu noonu ba Yàlla dogal xale bi doxiwaat soxla, macha Allah. Kon sëñ Babacar,
Waaw.
maanaam martaba bi ko Yàlla may, man dama koy nangu,
Dama waxoon sa photo bi. Su ma gisul soxna woo ma wuyu.
dama koy nangu, te du benn yoon boobu kese, mais lii rek laa mën a wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Koy ñaanal Yàlla leer ak yërmande.
Amiin waay.
Sëñ Babacar Sy, yal na ko Yàlla dolli leer ak yërmande, wallaahi.
Amiin, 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 amiin Aïda Ba, amiin. Jërëjëf, jërëjëf Babacar, émission bi neex na, mais xam naa ne dama koy yemale fii parce que xol yi fees na trop, wax dëgg Yàlla am walla daw na yaram diggante moom ak Serigne Babacar Sy. Kilifa yi ni Yàlla suñu borom boole ñu jara sopp la, ñu jara bàyyi xel lañu, parce que tey ñu bari tey ñu ngi ci àdduna bi, fu ñu jàqee ku leen gestu ñu gindi la.
Abu doguma la, dañuy dëgmal gàmmu Tiwaawoon nii.
Waaw.
Wallaahi parewu ma woon sax pour dem ndax sama yaram neexul.
Di nga dem barki seen.
Màggal gaa ngi nii, deew ma woon te dama waroon dem fekk sama maam foofu. Mais xale bi daa am ku ñëw may ko 200, mu ne ma: "Yaay, dencal ma ko, dama koy jox maam Babacar."
Ndeysaan.
Démb ñu mayaat ko 100 francs, mu ne ma: "Yaay, am muy ñett." Saa bu xëyee dina ma laaj Xaalis boobu anam?
Dencal ko ko.
Ni ma maam Babacar laa koy dem joxe. Wallahi lazim, xaw ma nag.
Ndeysaan.
Xaw ma de, Yàlla rek a xam. Mais man bëgg naa sëñ Babacar, bëgg koo xamante ni mënuma ko nettali nit.
Dëgg la.
Question bi nga ma posé du yow dongu de, ñëpp dañ may laaj lan mooy Aïda bu sëriñ Babacar Sy bi, mais mënuma ko xam.
Dëgg la.
Mënuma ko expliquer.
Dëgg la.
Yàlla nii la ma nattoo ci moom, dama koy nangu.
Dëgg la.
Ma sante ko Yàlla nag bu baax, ndax sama fi ma jublu bonul. Te ku nekk bëgg nga bu nekk ci soppee mbay yi.
Dëgg la.
Donc sant Yàlla bi ma Yàlla booleeg sëriñ Babacar Sy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
May gërëm de passage Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw.
Lim def Tiwaawoon, ñun ñëpp la ko defal.
Dëgg la.
Su ko neexoon mu def leneen, jël xaalisam def ko feneen.
Ndeysaan.
Mais daf ñoo sagal, daf ñoo teral. Tey bu ñuy wax barrière or ba ca Tiwaawan rek, kenn du ko mën a bañ a tudd.
Ndeysaan. Dëgg la.
Yàlla ak jëmmam, ñu koy ñaanal Yàlla lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp ci doole Sëriñ Babacar Sy, incha allah.
Amiin waay, amiin amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin waay. Jërëjëf Aïda Babacar, émission bi nee naa la fi laa koy yemle. Waxtaan bi neex na lool. Di nuyu sëñ Modou Touré jo dindi, di ko nuyu bu baax a baax, suñu kilifa bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér. Di nuyu tamit sëñ Jiili, sëñ Cissé mu sëñ Jiili, sëñ Cissé maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Malika, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawfeex ak soxnaam su baax si, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex bu baax a baax a baax, di ñaan si réew mi jàmm ak salaam. Babacar di wax jërëjëf ba yeneen i jotaay, merci.